Télévision bi nu mu tudd? Mi ngi fi.
Baye Youssoufa Seck.
Baye Youssoufa Seck nga koy dégg. Nga seeti ko, wax ko sa problème, jooytu ko te Yàlla tax, mu dimbale la te Yàlla tax. Bi ci des mooy bari na ñoo xam ne dañuy bàyyi doyal, dootuñu bëgg. Ak ku mën a jël doyal nañu. Kooku moom bu paree, je crois que amul intérêt di liggéey pour di la fa téye wala mu la fa yàq. Saa yoo ko gisee rek, ki bàyyi doylewul. Te loo mënta bàyyi da nga koy téye. Te gis nga, defaraat moo gën a yomb sos. Sos su bees di jàppante jikko, li nga yor nga defaraat ko moo ëpp valeur, moo ëpp sens.
La ilaha illallah, wax nga dëgg de.
Waaw, defaraat li nga yor.
Wallaay.
Parfaire, parce que nit su fekkee bëgg nga ko mu bëgg la, ngeen ànd, foog naa ne li nga ko digal dina ko def. Man su ma sañoon nga mel nii, su ma sañoon nga bàyyi lii, côté bii day ci def nii. Mais am na ñoo xam ne amuñu communication ci seen biir ménage. Bari na ñoo yàq seen sëy. Am na góor ñuy souffrir ñoo xam ne leen naqari seen jabar mënuñu ko wax. Soit salte na, soit toggam neexul, soit du solu, yooyu yëpp daf ci am. Te nit bu fekkee da ngeen ànd, ngeen fas yéene defar seen dund, parce que c'est un choix. Et le choix est déterminant dans la vie d'une personne. Li ngay bëgg, li ngay tànn, da nga ko war a seet ba xam li ngay tànn lu mu doon. Parce que oustaz, sa soxna dina symboliser sa personnalité. Le choix d'une personne. Ba ci sa sëriñ, ba ci sa soxna, tànn dafa am solo. Nga tànn koo xam ne soo ñëwee mën nga caa fekk ne xëy na la la naqari moo ci ëpp la la neex. Mais su ngeen dee waxtaan, parce que je crois que sëy war na am waxtaan à chaque moment. Bu ngeen fa tolloo, war na nga toog ak sa jëkkër, même su ngeen amee ay doom, su ngeen dem ba di retraite, suñu doon defaraat lan nga bëgg ma changer ko. Mais ki nga bëgg war nga ko rappeler à l'ordre. Man de soxna si, su ma sañoon su ma dee ñëw nga sangu ba set, soo sa yére yu baax, xëy sa lij ko leen defar sa néeg, taal sa cuuraay. Man su ma sañoon su ma ñëwee salal fekk mu ordonné, mais am na lal yoo xam ne suuf rek la xajam.
Dëgg la.
Mais yooyu am na yoo xam bu ñu tëdd duñu sangu. C'est vrai, seen jëkkër ngi ciy souffrir. Am na ñoo xam dañu am mauvaise haleine, mais soit nga am rëy wala nga am bañ ko ko wax, bàyyi ko fi dem seeti leneen, muy souffrir ngay souffrir, seen àddina yàqu, te loolu du jaamu Yàlla, te sëy jaamu Yàlla la.
Mais nag Adja Ndak, man su ma amee jabar juy xeeñ, jabar ju salte, jabar ju gémmiñ nga xasaw, su ma ko fasee ba du ma toppaat ci ginnaaw.
Waaw, doo ci toppaat, mais njaga des fois
Du ma ci toppaat, barke Yàlla du ma ci toppaat.
Wóor na Yàlla duma ci toppaat.
waaw, mais ñëpp yemuñu.
Ah, xeet googu yëpp ba tax ma bala.
Waaw.
Non, du ma ci toppaat.
Waaw, dag déggoo dama la, am na koo xam su bàyyee doyal na. Soit mën na bañ a nekk sax ci hygiène, mais mu nekk ci jikko manquant bu mu dab ci yow ba mënatulaa denc mu fase la.
Adja Ndak, man dama ciy gis ay góor yoo xamante ni bu nu fasee jigéen, ku toog ak ñoom lu ñaaw rek la ñuy wax.
Bari na ci.
Néew na góor benn
Loolu egg na.
Walaay.
waay ju baax ba muy sëy ak soxnaam, ñëpp xam ni soxna si jubul, waaye ku ñëw di wax ak moom ni ko mun laa bu ci wax nag, Yàllaa mu booleeg moom.
Wallaay wala waaw waaw.
Bi Yàlla defee ñoom ñaar ñu tàqali ko, ku ci ndar wax mun la bu ci wax ndax dañoo seq njaboot.
Wallaay dëgg la.
Xoolal mbaax googu. Mais am na góor ñoo xamante ni tey fu ñu toog seen soxna du fa set.
Ba lu waral loolu Adja kii
Sew.
Parce que
Oustaz Mohamed ak ñaareel bi, lu waral góor fase ba pare toppaat ci jabar ja di ko fiire?
Sew. Bëgg.
xam nga lu tax njaga, gis nga miin baaxul. Nit lu mu miin fowee ko. Jamono ji mu lay sori, nit day miin dara ba foog ni bu ko wanee ginnaaw du métti, fekk ma ngay nax xelam. Parce que léeg-léeg nga boyal, dugal ci ànd, def cuuraay, defaat cuuraay, am lu ko muur, ñu koy wax dóom. Boo bëggee amaat cuuraay bu neex, faw nga puusaat dóom bi, laalaat tuuti mu tàkkaat.
Waaw waaw.
Mbëggeel day gëmm. Ala xablal mawaddati jaddidiha fa fi tajdiidi ndax yaa kulla xiinin.
Beesalaat bees.
Mbëggeel dañ koy beesal. Mais njaga, am na góor ñoo xam ne duñu beesal mbëggeel.
Wallaay dëgg la.
Gis nga, moytul góor gu rëy ak jabar ju baadoo la. Chaque jour Adja Ndak, communication mën nay am ci seen diggante, mais bu communication day am, par force day am réeroo buy doxaat ci seen diggante ñoom ñaar. Parce que par force ala kulli alin, lan moo waral seen TV muy am sanction? Xaw ma sanction la ñuy wax.
Waaw.
Parce que nit day juum.
Sanction.
Nul n'est parfait. Nit matul, muy ku góor ki muy ku jigéen ki. Mais njaga, dafa am góor ñoo xam ne pour ñoom bu ñu toogee ak seen jëkk seen jabar reetaan, ñàkk fayda dugg na leen.
Waaw waaw waaw, dañoo rëy.
Dañoo rëy.
Rëy.
Am jigéen ñoo xamante ni pour ñoom bu ñu defee nangam seen jëkkër bul ma gëdd ci kanamu nit. Am na góor ñoo xam ne balaa ñu lay mën a gëdd seeni naw la toog defal nangam.
Wallaay dëgg la.
Gis nga, kilifteef du lu nuy wax, lu nuy incarné la. Jabar mën nga ko xool sax baat bu, parce que Adja Ndak, damay wax chaque jour ni góor li ngay yuuxoo ci kaw ba ñëpp di la dégg, bu ngeen toogoon nga wax ko suuf du tee da koy dégg, parce que nopp nopp la rek. Eh, looy def ajaratu, looy def nii moo ko gën a simple. Te itam ci la kersa di duggee. Te doomu aadama boo ko bëggee yar da ngay wàcc ci sa jikko, ndax ku bëgg a foog liir ni cee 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 cee, boo bëggee foog liir naan ko kaay toog du ree, kaay ñam du ree.
Déedéet, da ngay wàcc ci langage am.
Liir, waaw, liir da ngay ñëw ci langage am nga mu ree, parce que da ngay wàcc ko. Ki war gileem buy dëyee kiy dox sëgg am na ca wàll. Kon ki war gileem faw muy sëgg, te mooy bu ñu nee jigéen matul, jëkkër ak jabar. Am na ko ne ci ligne bi.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Maa leen di ziar, di leen nuyu bu baax.
Ñoo ngi la koy delloo bu baax a baax.
Tur bi Ousseynou la, di nuyu Mouhamed Mbaye, di leen nuyu yéen ñëpp.
Sëñ Ousseynou, ñoo ngi lay ziar bu baax.
Waaw, daanaka li ngeen wax moom dafa mel ni bari na ci suñu réew mi. Li ñu naan setu ginaar. Ci suñu jigéen ñi bari nañ ci lool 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 lool. Te maman bi li mu wax tamit dëgg la, da ngay gis ñoo xam dañu koy rusa wax seeni soxna ba yóbbee leen ñu mer dem defi leneen. Te après dañ koy souffrir parce que duñ ko bëgg a bàyyi, mais salte gi wala jikko bi mu am moo tax neexu leen. Loolu li mu wax ne dañ ci war di waxtaan suñu biir nag, loolu lu am solo la. Oyofal suñu bopp wàcc ngir mën a waxtaan ak soxna yi, soxna yi tamit mën a déggal seen i jëkkër. Ci liñ leen di wax, ñu bañ a gis ni dañ leen di saboté wala dañu yóbbu seen bopp foo xamante ni yegguñu fa. Loolu daal laa ne woon, rafet na lool maman bi li mu wax. Ñu leen siyaare.
Tabarakallah. Jërëjëf sëñ Ousseynou, di ko jaajëfal bu baax. 88 la 628 89 90 ngeen bës 2, 88 628 28 28 ngeen bës 2. Mohamed.
Xam nga sëy, Adja Ndak, noo ci duggee, olof nee na noonu nga ciy génnee. Te itam sëy dañu koy ñag. Njaga nit buy fonde kër du ko fonde ci ay waxu kase, du ko fonde ci ay pexey kase. Sëy boo koy fonde dafa laaj ñaan, parce que addu'a u ñaan silaaxul mu'min, mooy ngànnaayu jullit. Xanaa loolu yàgg nañ ko dégg. Dire que da ngay ñaan, mais ci biir ñaan gi ndimbal na ca fekk loxoy borom. Du jigéen dafa mata de. Am na borom kër yoo xam ne seen soxnaa leen defar. Du nii la ñuy waxee, du nii ngay defee. Boo amatee problème defal nangam sa grand homme.
Y a une grande dame.
Chaque grand homme, il y a une grande dame.
Y a une grande dame. Ça veut dire que pourtant jigéen jox ci faaru góor lañ ko bindee, kon jigéen mat na. Mais problème bi mooy bu amul communication, compréhension, communication bu amul ci sëy, chaque jour jàppal ni yére daakaande la, boo ko bëggee sol di dox ak moom mu xoos la.
Mohamed, ku fiir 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 de fiir fiir, boo dee wër sa noon wuutal jàppal fiir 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 gu ñàkk kersa ci yow. Maanaam da ngay def ba pare soog a xam ni def nga.
Waaw, mais xam nga.
Fiir da lay dugal ajandaak ci musiba ba pare. Nga soog a rendre compte ni dugg nga ci musiba.
Réfléchir.
Dëgg la.
Xanaa xamoo ni yenn saa yi nga fase koo bëgg. Waaye jikko ja nga fase, waaye fase woo jëmm ga.
Jëmm ja, dëgg la.
Toppaat jëmm ga di daw te sa rëy. Sa rëy mën na du la may mukk mukk nga taxaw ak moom.
Waaw.
Di wax ak moom. Xale bu jigéen ba Yàlla bu mu doon saay-saay.
Te xam sa point faible.
Mohamed Te xam sa point faible. Ngoon gu jot boo Yàlla boo leen bokk koñ nag teg ci.
Guuta mbaay de. Oh, ba 5
Ngoon gu jot fu 5 heures jotee.
Mu guuta mbaay
mu sañse guuta mbaay la romb la.
Yàlla bu mu wax téléphone te waxul ak kenn.
Du wax kenn.
Di dem.
Du wax ak kenn.
Nan fu ban lii la, restaurant la. Yii boobu
Te Yàlla boo ko doon wax Adja Ndak, yow tey baas dalaa jàpp. Tey baas lay sol ngoon gu jot di la romb. Asalaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñoo ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Waaw, yal na Yàlla nangu siyaar waay.
Alhamdulilah.